Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak ñun ci Buzz Media, di sàkku ngeen abonné ci suñu chaîne, wante itam ngeen bës ci cloche de notification bi lee, bu ko defee dara du leen umpo ci suñuy xibaar. Lii nag lu tiis la loo xamante ne bii dafa dal ci njabootu ko Super Jamono. Omar Pène di waykat ba moom moo daal di perte ku sori ci moom, muy Saliou Diop, ñu koy wax Zal Tyson. Zal Tyson nag moo mujj wàññeeku niki tey jii, bu ñu sukkandikoo ci IGFM mi fësal boobule xibaar. Wante nekk na mbir moo xamante ne bi dafa tiis lool, ba tax sax jamono ji moom Omar Pène am njàqare, daal di bind ci ay plateforme yi nga xamante ne bi rek ci la jaarale boobule xibaar, di xam ne Saliou Diop nekkul kese koo xamante ne bi dafay yëngu ci wàllu ko kaaraange, wante itam nekk koo xamante ne bi daanaka dafa bokk ci njabootam. Loolee Omar Pène moo ko xamle ci plateforme numérique yam yi, wante itam yokku ci ne moom dina jaale ñëpp ñi nga xamante ne bi rek ñu yëngu ci wàllu ko làmb, wante itam njabootu ko Saliou Diop ñu koy wax Zal Tyson, di ko ñaanal bu baax a baax suuf woyof ci kawam. Wante itam jot na sax xamle ni nga xamante ne noonu la ko Saliou Diop daan taxawoo ci fépp fu mu mënti nekk, di ko jaale bu baax a baax ay mbokkam. Ñun waa Buzz Media itam ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Super Jamono ak bépp mbokk bu yëngu ci wàllu làmb. Kon mbokk yi, lii lañ fi indi woon ci xibaar bu tiis, di leen sàkku rek ci yéen ngeen daal di abonné, bës itam ci cloche de notification bi, bu ko defee dara du leen umpo.